Kon koor mooy rubuul imaan. Gëm Yàlla boo ko defoon ñeenti xaaj, benn xaaj ba mooy maanaam mooy koor. Moo tax Yàlla di wax toujours ne na ngeen dimbandikoo wastaino bi sabri was salaati. Bi sabri jooja koor la ca namu, ndax muñ ku mënta muñ doo mën a xoor. Yàlla dafa boole ñaari jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak saahir ak gu baatin. Jaamu Yàlla ak saahir yépp julee ci ëpp doole moo feeñ, waaye jaamu Yàlla ak baatin yépp koor a ci ëpp doole. Moo tax mu ne dimbandikoo leen seen mbir yi ci ñaar yi, wastaino bi sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Kon loolu bokk na ci maanaam asraaru saw bi. Waaye koorangoog ak fooraay ga, koorangoog tabaarakallaahu ak màgg ga. Te boo xooree muñ nga, ku muñ nag Yàlla nee na xeres naa yowmal qiyaam, ma dajeeg moom di ko peeseel naan ko lii nga xam ci poids déedéet, dama koy sotti yiw ba mu doyal. Te li ko waraloon yonantu Yàlla ne ma man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, mu ne yow Yàlla dolli ñu fukk rek, dolli ñu. Yàlla ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambatat sab'a sanaabila, 700, mu ne dolli ñu. Yàlla ne man sa lazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu adaafan kasiira, mu ne yow Yàlla dolli ñu. Yàlla ne innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bi xayri xisaabin. A yonent bi kontaan muñ, xam ne fii la ndollal mën a xem, sotti la yiw ba nga ne doyal naa, mu ne laggal nga dem aljana. Yàlla nañu ko Yàlla wax. Kon koora ngoog mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne saytaane li muy mën a yàq amul ca cër, ndax saytaane bunt ba mu doon jaar mën a yàqal nit ki mooy bunta biir, lekk ak naan ak sëy. Yow bi nga wooree bunt yooyu yëpp tëju na. Moo tax yonent bi ne dañuy jéng seytaane. Xam nga ne koo xamee ne ni sab noon la nga jàkkaarloog moom, bunt yam doon jaar pour mën laa gañe, waaye bu fekkee mu tëju dafa mel dañ koo jéng. Kuñ jéng nag di sab noon neex naa duma. Moo tax kay ku defati ya ngay defati gannaaw bi nga wooree waxal leneen, waaye bu ko jiñati seytaane. Seytaane moom ba koor gi jotee nga woor yow jullit bi rek la ko Yàlla jéng ba amatul benn force fu muy mën a jaaree ci man laa yàqal. Yàlla jël koor tamit boo ko jëlee ci borom xam-xam yi, sa xet ak gémmañ ga la Yàlla la ñuy niraleeg deretu suhadaawu yi. Koo xamee ne dafa doon xare, yonent bi nee na ba ñu jam ko deret jay sotteeku ak yéreem ya, suulaale leen ko, melow melow deret la, waaye bu yowmal qiyaamee dafay yore xet ak misk. Waaye tamit mu ne ku xoor ba digg bëccëg sa gémmañ gi xeeñ, lay wane xet ak gémmañ la, waaye bu ëllëgee mooy gën a neex xet ak misk fa Yàlla. Moo tax mu ne wala si nafsi bi yadihi la xaluufu fami saayimi atyabu inda llaahi min riixil misk. Kon nga xam ne kon dëgg-dëgg sa xet ak gémmañ gi buñ koy peeseeg deretu misk ma, kon nga xam ne xam na doole. Nga xam ne kon xam na doole de, xam na doole de, nañ ci bàyyi xel. Kon xam na tabaarakallaahu ci buntu yi, buntu boo xam ne ci aljana ña doon woor dong ñoo cay dugg. Ku wóorutoon doo dugg ca boobale buntu. Soo bëggee dugg ca buntu ba rek del xoor. Buntu muy baabu rayaan, ña doon xoor ñoo cay dugg. Kon nag tax na ñi wan a woor pour ñu dugg fa. Te xam nga banque boo dem xam na porte yoo xam ne ñi xam carte fa la ñuy jaar de. Autoroute bile ñi xam carte du ñu ran de. Bu àllaaxira tamit ñi doon xoor du ñu ran de, dañuy ñëw rek jàll. Ki yoor xam na ñaari mbégte. Mbégte gi mooy bu demee ba dog la ko Yàlla santoon def na ko. Beneen bi mooy bu demee ba dajeeg boromam. Li saayimi farxataani, farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi. Yonent bi ne li kulli shay'in baabun wa baabul ibadati as-sawmu. Mu ne loo gis xam na buntu, buntab jaamu Yàlla sa dëgg-dëgg mooy koor. Mu ne nelawi ku xoor ak jaamu Yàlla, nawmu saayimi ibadatun.
Abi Hurayra ne bu waree koor dugg see, Yàlla dafay hubbilu buntu aljanna yi, tëj lu buntu safara yi, jéng seytaane. Yàlla xoote ne yow miy sàkku xiw jegesil, sa promotion taxaw na. Yow miy sàkku xay gàttañlul, sa promotion tëj na. Alquran ne kullu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Bu yowmal qiyaama bu ñu Yàlla teral dafay woon lekk leen naan leen, yéen a bàyyi woon lekk ca fan ya passé woon ak naan ngir ak man, tey ngeen bànneexu ci lile. Kon nag dëgg-dëgg koor am na doole. Bu ëllëgee ku koy def bul ko Yàlla fayee dana ko wax ne ko fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jasaan bima kaanu yaamaluuna. Kon yépp dafay dugg ci ngëneeli koor tabaarakallaahu tamit ak màggaay ga ak promotion yu rëy yi ñu ci Yàlla defal. Nga xam ne benn farata boo ca def ñi fulal la ko, benn sunna boo ca def ñi fay la ko payoor ak farata. Su ko defee say nelaw lépp di jaamu Yàlla, sa yëngatu lépp nekk di aw xiiw, benn pertement tamit tabaarakallaahu amul ci koor, moom daal léppam aw xiiw la. Kon nag nañ ci taxaw. Koor moomu nag ci koor ak farata gii ma waxoon la, boo ko seetee ci alquran 6 aaya moo ci wàcc yoo xam ne Yàlla wax na ko ci koor, te mooy koor ak farata gi. Muy baatab koor ak boppam na 13 aaya moo ci xam ci baat ba, waaye aaya yi nga xam ne wax na ci koor, koor ak fa moom 7 aaya moo ci xam ci koor ak farata gi nga xam ne tey mooy suñu darsu bi. Boo jëlee hadis yi yonent bi wax yëpp 60 hadis la ak 9. Boo jëlee asaar yi ci ulama yi wax yëpp 7 asar la. Gis nañ ne koor moo gaaw ci yar bakkan. Bakkan bi ko Yàlla bindee da koo laaj ne ko yow yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Hee, yonent bi ne Yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif. Mu dugg ca lu mat 3 fan, Yàlla génneelu ko, laaj ko ne ko yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko anta rabbun jalil wa ana abdun xaqiir. Yow yaay borom bu tedd bu màgg bi, man mii maay sa jàmb bu xeebu bu doxadi bi. Kon bakkan li ko mën a régler rek mooy xiif. Moo tax jamono ji bu koor gi xasee jot dootoo déggati ñi doon lakkale yépp ne mekk, waaye ñoo xam ne buñ xëyee lakkalu ci dibi yi xendoo lakkale, waaye ku xëyul lakkalu moom dootoo lakkalati kenn, ñëpp dañuy nekk rek ñe temm. Koor nag ñetti façon la. Ruuxul Bayaan mu ne dafa am sawmul umum, xoor gu ñëpp bokk, ak sawmul xusuus, ak sawmu xusuusil xusuus. Sawmul umum mooy koor gi ñëpp bokk, mooy koor goo xam ne bay lekk bay naan bay jotee rek. Ko sawmul xusuus nag mooy fekk sa bak sa bët yile ak sa làmmeñ yile ak sa loxo yile ak sa tànk yile ak sa nopp yi ak sa bët yi ak sa mbooleem cër yi ci lépp luy bijji bàkkaar. Sawmul xusuus nag mooy sawmu xusuusil xusuus, mooy sa xol bi yow nga wooral lu dul Yàlla mënu cee tabbi, mënoo koo xalaat. Kon koor loolu la. Tax boo bëggee xam koor gu wér da ngay fexe ba kooral sa cër yépp. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog am ku ñëw ne ko ñaari jigéen a nga fële dañoo woor, xiif ak mar mi ngi leen di bëgg a rey. Yonent bi xoolu leen ñi ñëw, kenn ku ne ci ñoom ñaar mu jox ko ab këll ne ko waccul. Kenn ku ne ci ñoom ñaar waccu, kenn ka lam waccu fees na këll ba, kenn ka lam wattu digg na këll ba. Mu ne ay yéen de seen koor yi leen amul benn njariñ, da ngeen a woor ba pare nekk seen moromi gor yi rek di leen jëw, di leen xas, di yàq seen der. Moo tax tey lii ngeen waccu mu mën a génne ci seen gémmañ yi le. Yéen de Yàlla xamul soxla ci seen koor yi, ndax ku mënta bàyyi waxi fen ak waxi mbóosóor, Yàlla xamut ci sa soxla ci sa koor googa. Kon loola jar naa bàyyi xel. Te léegi suñu nit ñu bari suñu wooree loolaa koy yàq. Weer la woo bu mosaa na ñëw, yonentu fay wax ne ataakum ramadan shahrun mubarakun faradallahu asa wa jalla alaykum siyaamahu.
Tuftaxu fihi abwaabu samaa wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin. Lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin. Man xurima xayruha faqad xurima. Hadis la bopp Imaamu Nasaayi moo ko solo. Yonent bi nee na weer wu màgg ñëwal na leen wuñ teral. Yàlla farataal na ci bëccëg ya ngeen xoor ko, waaye tamit weer la woo xam ne bëgg nañ ngeen naafila guddi ya. Dañuy hubbi bunti lu asamaan, tëj lu bunti safara, gàqlu saytaane jéngu ko. Su ko defee tamit guddi goo xam ne moo gën junney weer mi ngi ci weer, mi ngi ci guddi gi. Kon weeru koor weer la woo xam ne weeru promotion ci biiri promotion la. Weeru koor rek promotion la ci boppam. Xeetu yonentu Yàlla Muhammad dong ñoo ko xam. Yeneen xeet yi ko jiitoon kenn xamutoon weeru koor. Ñooñu xamoon nañu weer, xamoon nañu xoor, waaye xamuñu woon weer. Xamoon nañu xoor, waaye xamuñu woon weer. Aadama xoor la xamoon. Weer wu ne ñetti fan la daan xoor, muy ayaamul biidi, 13 fan, 14 fan, 15 fan ci weer wu ne. Gis nga ko, yonentu Yàlla Ibrahima xamoon na, Ibrahima, yonentu Yàlla Muusa amoon na koor, mooy 40 fan ya, 30 fan ci wori ak 10 fan ci tabaski. Koo defee kon loolu moo doon kooram. Waaye ñun rekk la Yàlla jagleel ñi xam weer xam koor. Xam nañ weer wa muy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Xam nañ koor ga muy kutiba alaykumu siyaamu. Kon loolu ñun rek ñu ñoo ko xam. Waaye ñee nag kama kutiba alladina min qablikum, xoor lañ xamoon mais xamuñu woon weer. Weer woowu nag ñi xam muy koor gi, nañ koy xooree xooru gi Yàlla jublu ci koor te wooy dafa bëgg. Xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne wallahi su weeru koor amutoon te ñuy ay jullit lañ, nga ne leen nit dana xiif ba xiif ray ko mbaa mu mar ba mar ray ko, mu ne du dëgg. Yàlla nag ne tey ma mosal leen koor, ndax bu ëllëgee bu leen nit tawatatee xiif, kër ga dara bàyyiwut fa, ngeen ne mosoon naa ko lu métti la, dimbale ko. Dañ maa coupé ndox, nga ne mosoon naa mar lu métti la. Moo tax kon koor professeur la ci defar jikko yi. Koor professeur la tamit ci liggéey maanaam société bi. Moo taxoon ku mel ni Omar ibnul Xattaab dafa nekkoon koo xam ne benn bis dafa toog ba si yàgg rek mu xiif, lekkut lu yàgg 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 bay bëgg a dee ci xiif. Ñi laaj ko mu ne axsha an asbaa fa unsiyal jaaia, damay ragale regg, regg ga fàtteloo ma ko xiif, waaye damaa bëgg a mos xiif ndax ma mën a bokk ak ñi xamut luñ lekk seen xiif ba. Daloon na benn saxaabi yu jamonooy sedd dafa jot, xamoon na yëre yum sàngoo, mu summi ko commencé karkar yi ca sedd ba di lox. Ñi laaj ko ne ko lii nag, mu ne ñi xamut yëre yuñ sàngoo yëpp maa leen waroon a dimbale te uma doole ju ma leen dimbalee, kon dama leen di dimbalee bokk ak ñoom seen coono ba, moo tax ma mujj di lox nii. Loolu mooy yëg-yëg pire. Moo tax yonent bi ne duhut jullit ki lekk ba regg, dëkkandooram bi dëkk ak moom xiif te fekk moom mu xam ko. Looloo tax Yàlla di la fa defu koor, loolu la ca jublu. Moo tax koor ñëpp ko daan def. Daawuda daana woor, bu xooree fan dog benn fan. Yuusufa daana woor, bu xooree fan dog benn fan. Ñu laaj ko ne ko lu tax ngay bëril koor te Yàlla ak la jox ndam bi suuf yépp mu ngi sa loxo? Mu ne damaa bëgg a mos xiif, ma man koo dimbalee ñii xiif te maa leen waroon dimbale te xawma lu ma leen dimbalee ñoom ñëpp. Omar ibnu Xataab daana koor ba ci kanam dégg biiram bay xur-xuri ngir xiif. Mu ne ko xarxir aw laa tuqarqir lan tazuuqa laama xatta yasbaa atfaalul muslimina. Mu ne ko boo xeboo yëngatu, boo xeboo ñàkk a yëngatu, dootoo lekkati yàpp ba ta doomi jullit ñëpp a lekk ba suur. Moo tax ndeysaanam mu sadd waaye in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juuci aw tanjali anhum gawashiha juucul xalifati wa dunya bi qabdatihi fi zuhdi mansilatun subhaana muuliha. Faman yubaari aba xafsin wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tashbiha. Yowma stahat zawjahu, yowma stahat zawjahu lxalwa fa qaala laha min ayna lii thamanul xalwa fa ashriha.
Maa saada an quutinal fal man quutina fal muslimuuna bihi awlaa fa qawmi laytal maala radiha. Kasaaka axlaaquhu kaanat wa maa uhidat baadu nubuwati axlaaqun tuhaakiiha. Lii la shaacir ba mujj way ci Omar ibnul Xataab di ko tagg. Mu ne xiif naa ci tata xiif bokkaale kook ñu xiif ña. Mu ne xiif ak xila xalifatu bii di Omar te àdduna ak lépp moo ko xilif, day tekkale ak dëddu. Mu ne kan moo mën a méngaleeg Omar ci ay jëfam yu baax ak ay jaar-jaaram, ku ko mën a niroo xamu fi. Xoolal ba soxnaam say defar la nàkk ak naar ga, mu ne ko fu may jëlee nàkk ak naar ak ñëpp tan ma lii bu ma ko lekk ñëpp ko war a lekk ndax maa leen jiite. Kon nag loola mooy rolu njiit, fa war a bokk ak population ba nattu ba jafe-jafe ya naqar ya, war a bokk ak ñoom tamit bànneex ya, waaye warta daataarloo bànneex ba bàyyee leen coono ya, te loolu moo bari ci njiit yu gën a bari ci suñ jamono yi. Kon nag koorangoog xam naa bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee danaa la sofal ci koor li nga xamee ne nii sosal naa la ko ci, waxoon naa la tey ci darsu bi njariñal koor, ne yow mi xoor daal nga jikkoo jikkooy malaaka, dem nga sax ba ci kanam nga xeeb ko mujj jikkoo jikkoo Yàlla. Yow mi koor jaamu nga jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo. Jaamu Yàlla goo waxati ku dul koor mos nañ koo jéem a defal ku dul Yàlla, mos nañ koo defal, mos nañ ko defal ku dul Yàlla. Waaye bi nga xooree jaamu nga Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne mucc na ci ngistal, ab naafiq mënu ko, kuy ngistal mënu ko. Boo xooree Yàlla sant na la ko ngir bëgg nga mos xiif ngos mar, boo lëgee bu nit ki xiifatee mbaa mu mar nga mën koo dimbale ne mosoon naa ko. Wallaay boo kooree ko moom tamit tabaarakallaahu jaamu nga jaamu Yàlla goo xam ne mbooleem ñi Yàlla mos a bind ci nit ñi, Aadama ba ci Sayduna Muhammad, ñëpp jaamoo nañ ko Yàlla, ñëpp ko bokk ci jaamu Yàlla ci kutiba alaykumu siyaamu. Ndax koor dafa métti, bàyyi lekk bàyyi naan. Yàlla nañu farataal naa ko ci yéen, ñu ne ko ya métti na di ñun rek, mu ne déedéet du yéen rek, kama kutiba ala lazina min qablikum. Moo tax.